Même su bëggee nekk candidat, amul leen lu ko mën a tere.
Mën na ko tere parce que loi mën naa tax du nekk candidat. Man fii ak 2029 bu ma nekkee député, dinaa dugal loi boo xam Macky Sall du nekkati candidat ci réew mi.
Ah bon?
Waaw, tam dinaa nekkaat député balaa 2029.
Kon élection yi yaa ngi koy waaj.
Du élection sax, parce que man ñi ma tee nekk député ñaari nit la.
Muy kan ak kan?
Omar Anne ak Amadou Ba.
Lu tax ñu tere la doon député? Si liste bi quoi.
Ci liste bi man maa topp si ñoom. Waaw, voilà. Te bu ma nekkoon député, dinaa dugal loi boo xamante ni ku mas a nekk présidentiel ñaari mandat ci dëkk bi dootoo ko nekk. Élimination la rek.
Amadou Ba moom daanaka ñu bari sax dañu koy xarab ne du ñëw assemblée, donc moom jot na.
Waaw, mais bu fekkee ñëwul assemblée moom la, parce que askan wi ko fal. Lu tax ñëngut ñëw assemblée? Nan ko laaj. Man kenn du ma ko laaj parce que man dañoo bokkoon liste rek, électoral lan bokkoon ci liste bi. Ma nekk mu digoon ma troisième position, yóbbu ma neuvième position, loolu Yàlla dogal. Ah, léegi moom mi nekk député, askan fal ko, lan lay daw?
Kon tey ci ay kàddu Ousmane Sonko, daanaka wane na ne ñun depuis boobu 16 mois ñu ngi fonctionner sans laal 100 francs wu FMI, donc bu ñu góorgóorloo tuuti mën nañ demal suñ bopp.
Mais loolu moo lay wan ne la jàmbaar, loolu moo lay wan jàmbaar lan, ñii jàmbaar lan, ñii ay gor lan aussi, ñu bëgg réew mi lan. Ndax bu la neexoon ñu topp si àll yi di lappar lappar yi, di gën a leb xaalisu FMI wala Banque mondiale wala dem si tubaab yi, mais dañoo téye seen ngor ak seen dignité. Buñ si génnee 16 weer ngir ngor gën am ak dignité bi ñu téye, bu leen gungee fii ak 200 danañ génn si jafe-jafe. Parce que Sénégal mën nañoo demal sunu, parce que am réew mënut développé si nag si mbaggi jàmbur. Réew moo développé, gis mu développé, dafa am fu mu jaar, muy ci ay réew waa ñooñam la jaar pour développer. Sénégal mën naa développé si ñun parce que ñu am nañ koom-koom bu mën a développé réew mi. Nii si bari na, nii seen bàyyi pour que mën see génne bari na, nan génne niis yooyu noonu. Woyofal impôt bi, wàññi dund gi, wàññi courant bi comme ni mu ko waxee. Àll bi li nga xamante ne mooy li fa amoon, ñu saytuwaat li nga xam moo nekk si bourse sécurité familiale pour jéem a xool nan lañ koy moderniser, gën ko yaatal. Mais kii am na yéene pour dimbale nit ñi, yéene boobu nag boo ko kenn yàq, bu leen xaar wala ngeen di xoole ay nit di leen ko yàqal ngir seen intérêt bopp.
Tey ci ay kàddu président de la République wax na fa li xaw a jaaxal sénégalais yu bari, muy ci dissolution bu mu defoon ci dissolution mooy au Conseil économique social bi, parce que wax na ci immeuble boobu ñu nekkoon, immeuble la boo xamante ne état defoon acquisition bi depuis 2014, mais malheureusement maam ñu ngi doon continuer di fay location ci immeuble boo xamante ne état moo ko yoroon.
Loolu lu grave la, lu grave a grave ngi noonu. Loolu bu fekkente ni ñoom li ñu wax dëgg la ñoom, automatiquement justice dafa war a maanaam dafa war a autosuffire si loolu pour topp ñi nga xam ñoom ñoo ko responsable, parce que loolu sàcc xaalisu réew mi la. Lan la ñuy xaar? Xam nga mënoo xaar ni d'accord lii am na depuis 2014 ba tey, léegi léegi lii mu xam ne du yoon. Mais lan la yoon di xaar ci loolu? Wax ji dafa doy, mais nan def action, parce que moom la ñuy xaar si ñoom.
Ci def action, xam naa plan de redressement bi moom buñ ko toppee xëy na loolu rek sax tey presque moom mooy waxtaan bi, mais dañu laal justice tuuti, muy justice la boo xamante ne daanaka dafay subir pression ba mu ëpp ci njoñu waa Pastef. Ñoom dañu bëgg am maanaam, su ma juumul, justice boo xamante ci commande Pastef lay dox wala justice su Pastef lañ bëgg.
Mais loolu buñ ko bëggee mënu la am. Justice yàgg naa suivre pression, ah, du si nguur gi rek la.
Waaw, mais bii pression bi dafa ëpp.
Mais non, parce parce que justice jamonoy Macky Sall jamonoy Macky Sall may wax ak yow.
que bii pression bi dafay jóge dem ci premier ministre doo ko dem ci
Justice bu masaa àtt te joxu la fër nga dal ci kaw justice, bu la joxee dëgg nga neexal ko, nga ni justice moo fi gën. Justice mënul àtte loo xam ne day neex ñëpp. Opposition bu fekkee justice daf leen jox dëgg, ñu ne justice bu baax la, bu leen joxu dëgg, ñu justice bu bon la. Ñi nga xamante ni mooy booy yi nga dégg ñuy wax yenn yi, xëy na peut-être seen xol moo naqari ci taxawaay bi nga xamante ni gis na ni justice am na ko, jëme ko si ñi nga xam ne ñoo leen doon bundu xataal te bàyyi leen ba léegi ni topp ñu leen. Te justice maanaam temps ak temps wu nit ki bokkuñu. Su boobaa nit justice ma ne enquête, yow doo xam ne mi ngi enquête. Kon jàpp naa ni maa ngi leen di woo ci dal te xam ni justice kenn du ko jàngal ñu ko jiite. Procureur Ndoye xam naa ko, du def lenn loo xamante ni day tax ëllëg sama borom di ko si duma, parce que xam na ni fa muy nekk ëllëg du fa gis Ousmane Sonko, du fa gis Diomaye, du fa gis maanaam Ousmane Diagne. Jëfam kese moo ko fay fekk.
Ndax xam nga fan yi.
Ñaareel bi ma gis Ousmane Diagne taxawaay bi am aussi ba ma koy xam ci jamonoy Abdoulaye Wade laa ko xamoon, mu nekkoon procureur de la République. Ma xam taxawaay bi ma am ak boo ko bëggee def loo xamante ni méngoowul ak yoon mu taxaw lànk du nekk ba nga xamante ni wér na ko moom lim dund du ko dundaat. Xam na ni fa mu jëm ëllëg bàmmeelam moom moo fay féetu mel na mu kase muy def loo xamante ni ëllëg sax des ci am daanu Yàlla. Moo tax ma jàpp ni ñoom ni ñu gëm a Yàlla lépp lu ñu def ak seen travail bàmmeel du ñu seet lu neex nit wala lu neexul nit. Te gis naa ne premier ministre amul benn intention ak benn taxawaay def pression justice pour que ne da ngeen def naa nga fa force. Parce que nag amoon na fi bu njëkk ah. Macky Sall da daa samp système naan leen def procureur de la République dem leen ngeen jàpp diw, dem leen ngeen jàpp, dem leen ngeen jàpp ak ay ñoñam. Parce que man bi may jàpp fii kan moo yebal procureur mu ñëw jàpp si ma?
Boobu est-ce que tooñoo woon tamit?
Man kan laay tooñ? Politique la woon rek, parce que am na loo xam ne Macky Sall def na ma ko moo gën a garaaw li ma ko wax. Bu fekkee wax naa ko.
Waaw, mais boobu li nga ko wax tamit dafa meloon dafa ëpp.
Mais man waxuma woon dara parce que waxi politique laa waxoon rek. Day jaay suuf laa waxoon te moom ñëpp xam ne day jaay suuf parce que tey suuf nga xamante ne tey moo am jafe-jafe ci réew mi.
Waaw, mais xam nga ba nga nee tam day jaay suuf, c'est que ni nga ko waxee, contexte bi nga waxee day jaay suuf ak geste bi nga def ne day jaay suuf ak ba pare tudd jigéen tamit.
Waaw, mais xam nga maanaam contexte bi ma waxee ak ni ko nit ñi déggee man waaw, man dama mais li ma waxee dëgg la. Nit ku toog sa bureau doo recevoir góor ak jigéen ñoom nga yemale, da ngay recevoir en tant que président de la République. Boo dee recevoir da nga recevoir, da nga recevoir jigéen, da nga recevoir mag, da nga recevoir ndaw. Day jaay suuf juufu aéroport beeg suufu tey jii maanaam fii nga xamante ni moom mooy tribunal fi mu nekkoon ak yooyu yëpp ci responsabilité na jox suuf soosu noonu.
Waaw, mais ni nga ko waxee, mais contexte bi nga ko waxee. Waaw, mais xam nga wax ji aussi, xam nga wax ju ne dafa am nit ki ba mu koy wax lu mu si jublu.
Waaw, mais wax ji nag maanaam nit bu waxee, waaw, nit bu waxee man mi xam li ma wax maa xamul lu ma si jublu. Du yéen man ne ma lii nga si jublu wala lii nga si jublu woon.
Yow lan nga si jublu woon jamono jooju?
Li ma si jublu woon mooy jëf ju ñaaw ji muy def ci réew mi, loolu laa jublu woon pour wax ko askan ñu dégg ko pour que 2022 ñu bañ ko joxaat majorité Assemblée nationale. Loolu laa jublu woon te loolu Ousmane Sonko mi moo ma ko wax ma wax
Mais gis nañ
ko. Non, man ki jaaxal na quoi.
gis nañ fan yi am ay information yi génnoon ñu ne le ministre de la justice saisir na ñi mu war a saisir ngir ñu enquêter ci li fi amoon ci lu toll plus de 80 morts yu fi amoon ci dossier, daanaka dossier yi mu tàmbalee woon ci 2021 2024.
Waaw.
Te ñun ñëpp xam nañ dossier yi fu mu tàmbalee. Fu mu tàmbalee mooy affaire Sweet Beauté.
Oui.
Yow mu am 80, plus de 80 personnes yu si ñàkk seen bakkan. Tey dossier boobu buñ ko doon ubbiwaat, selon yow ñan ñooy wala kan mooy responsable mbir moom?
Macky Sall. Lu fi xew moom la parce que moom la dénk suñu alal, dénk suñu koom-koom, dénk suñu sécurité.
Kese.
Bu fi ay nit faatoo mooy responsable.
Lan mooy responsabilité ñu doon woote gatsa gatsa ak mortal combat ak na leen jaral seen bakkan?
Responsabilité mooy xam nga gatsa gatsa wax la mais yow yoroo arme. Xam nga gatsa gatsa yi a wax la. Ousmane Sonko bu nee gatsa gatsa yoru arme, kenn gisu ko mu yor arme, kenn gisu ko mu génn di sànni xeer, kenn gisu ko mu dóor ay lacrymogène, kenn gisu ko mu sànni ay cocktail molotov.
Waaye lan moo ci
Da doon dem maanaam chaque jour à tribunal ñu koy bundu xataal di ko jaay doole. Ñi mu àndal te bëgg ko di ko aar ñu doole ay grenade ñeen ñu rey leen.
Waaye lan moo ci responsabilité mortal combat?